Leen nuyu, di leen jaajëfal si teewlu bi seen émission Face to Face. Amaan mbégte dellu si, ñu dellu si waat nag tey ak koo xam ne ku ngeen xam la, miin ko lool, di wër ay waxtaanam, muy wax ak yéen nag ci anam bi nga xam ne yéen ñëpp ko taamu léegi, muy réseaux sociaux yi. Nee naa moo ko moom, ndax moom xaarul benn micro wala benn caméra. Bu amee lu mu war a wax ci réew mi, mu ñor ko, mu yëkkati posté. Ku xëy suba rek di nga dem xool page am, xool tey fan la génn tey, ndax yéen a ko ñor, yéen Sénégalais yi. Muy xool doxalinu réew mi, fu mu jàpp ne am na ci xalaat, xalaatam boobu mu fësal ko. Yéen ngeen bëggee, ndax lu tax ngeen bëggee mooy si dëgg rek la ko teg nag ak yoon. Tey xam ngeen ne bëkki demoo Ndiaye le président Macky Sall doon fêté un an yi nga xam ne ci lañ ko anniversaire wu bañ ko falaatee dernier mandat bi. Donc ñun nañu tànn jël koo xam ne ku ko xam la, membre fondateur Alliance pour la République, en tout cas ku xam président Macky Sall la, xam ko, xam ni réew mi du doxee. Ñu jëlaat ko nag. Bañ ko jëlee yàggul, waaye comme ci diggante bi dafa am actualité yu bëri yu fa am, dàq nañ ko fekk ak yu mel noonu, yooyu yëpp ak yeneen yu ñuy war a waxtaanee la. Tey mu defal ñu honneur ñëwaat, fas yéene waxtaan ak ñun ci tolluwaayu réew mi. Moustapha Diakhaté, gis ngeen ko noonu ci écran bi, muy kenn ci réew mi, ci kàngamu réew mi, ñi ko ŋànk ci la bokk. Mu fondé nag benn mouvement bu mu tuddee Manko Taxawu Sunu Alliance pour la République, nekk ancien ministre chef de cabinet bu président de la République, mais nekk surtout ancien président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Grand, ni ma la présenté baax na.
Waaw, baax na kay, baax na, mën na sëkk, leer na, mën na sëkk.
Ginnaaw ba ma la nuyoo.
Waaw.
Ma bàyyi la nga nuyoo ak réew mi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Aïssatou, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa groupe Futurs Médias yëpp. Yi ci nuyoo bi sunu xarit le ministre Youssou Ndour. Di nuyu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan. Te ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu baaxee nu ba liñ fiy wax amal njëriñ réew mi. Ginnaaw nag dana dugg ci kooru ko suñu bokk chrétien yi. Ma bëggoon cee profité pour ñaanal leen Yàlla def seen koor koor gu Yàlla gu mu nangu. Ah, ñu dugg itam ci jamono joo xam ne dafa am balaa bu am ci àdduna bi, muy li ñuy wax coronavirus. May ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal ci bépp Sénégalais, musal ci do, maanaam génne ko ci àdduna bi. Bu ko defee nit ñi ànd ak dal, liggéey bi continuer. Encore une fois maa ngi lay remercier lool ci invitation bi. Ndax li may permettre mooy yi nga xam ne mooy sama liggéey, mooy di wax ak Sénégalais yi, di waxal Sénégalais yi. Kon maa ngi lay gërëm bu baax.
Alors grand, dañuy commencé tey nag, dossiers yi bëri na. Mais dama njëkk a ñëw rek ci li ma mujjee sànq ne jot nañ la fee dàq Alliance pour la République. Boobu ba léegi sax defe naa communiqué wul ba keroog gis naa la rek ak sama naataango yu Sen TV. Ma leen nuyu bu baax ci seen émission bu rëy boobu, seen show, dama koy seetaan bu baax nag. Mu am na ko ma ci neex lool, Ndeye Dime Ndaw. Waaw, ma koy nuyu bu baax, di ko sant, moom ak Fatou Abdou Ndiaye ak Ndeye Khady Diop Tall.
Colonel.
Waaw, ak Khady colonel moo koy présenté.
Waaw, voilà, c'est ça.
Waaw, mais ñële ñoom dëgg-dëgg ay jigéen lañu ñuy bay seen waar. Di ñu am fulla ak fayda. Ma leen seetaan lool, di leen bëggee, du ma xatee benn yoon seen émission boobu. Ñu leen si félicité bu baax, di leen encourager, parce que c'est de grandes dames qui font un travail magnifique. Donc seetaan naa la ak ñoom. Ma ñëw nag ci wax nga si, waxaat nga ci bañ la dàqee Alliance pour la République. Yow lan moo la gën a choqué? Dàq bi moo la choqué ndax dalaa bett, wala anam bi ñu la dàqee? Ndax dégg naa sax nga ni wax, expliqué nga ne seen parti amul commission de discipline, en tout cas yu mel noonu.
Waaw, bu ma ci amee lu may choqué mooy d'abord ñi ma dàq. Ñooñu am naa ci choqué na ma. Dàqin wi aussi choqué na ma. Ñi ma dàq mooy Alliance pour la République, xam naa statut am, xam règlement intérieur am. Amu ci commission boo xam ne mooy dàqe. Secrétaire exécutif national moom mooy xool bu nit ki juum defaa loo xam, defee loo xam ne parti bi da koy tere. Mooy def rapport jox ko président parti bi, muy Macky Sall. Moom rek moo sañ a jëli sanction. Kon ma jàpp ne bu fekkente ne président statut dañ ko jox ay jumtukaay, da ko war a jëfandikoo au lieu mu di ko dénkaane.
Loolu jàpp naa ne du cëram. Maanaam war naa am fit wu toll ne assumer li nga xam ne moom la ko statut yu dénk, muy moom rek moo sañ a dàq. Waaye ñim ko def loo moom ma ci gën a métti.
Ndax lan?
Parce que ku mel ne Abdou Mbow, da sama rakk laa ko jàppe, waaye mën naa jàpp ne sax sama doom, parce que sëñ Mbaye Si, sëñ Mansour Sy Jamil, ci teewaayu waajuram mu góor ak i magam moo ma ne ca Thiès Abdou Mbow mi, Abdou Mbow baayam nga. Abdou Mbow, saa suñ masaan di remanier, damay wax président def ko ministre.
Waaw, moom dafa bëgg mu nekk ministre ci xol bi nag.
Waaw, dama ko man maa bëgg gën a bëgg mu nekk ministre.
Waaw, dafa ko bëgg ci xol bi.
Li ma mujj sàkku ci président mooy bi ma jógee ci groupe bi, dama ne ko ma sañoon day boo koy dénkaane nga dénk ko Abdou Mbow wala Pape Birame Touré.
Non, wax nga ko lii.
Wallaay, c'est-à-dire bu fekkente ne nag loolu jaar naa fa ak ñoom. Moom ci moom ci mbirum Abdou Mbow. Mu di ko sant mu def lii, daf may xaw a jaaxal parce que waaye nag du ma def problème, parce que maanaam du yàq dara ci sama diggante ak Abdou Mbow. Fa ma koy la ma ko yéene woon tey laa ko gën a yéene. Fa ma ko tegoon tey laa ko fa gën a teg. Li ma jàpp mooy président de la République moo muy Macky Sall moo deful li mu war a def. Ndax kilifa du defee noonu. Ku mel ne Benoît bi nga xamee dégg naa ñu ne nommé na Marie kii Angélique tam ne woon seen benn concert. Nommé ko ministre tam dëkk Casamance. Dañ maa wax ne maanaam daanaka mi ngi bëgg a xaru.
Moom Benoît.
Moom Benoît.
Ah, nomination daf ko metti woon.
Daf ko metti lool. Bi ma ko déggee ma dem fekk ko këram, ma dem fekk ko këram mu jooy ba bët yi newi.
Moom Benoît dama jooy ci nomination.
Ba bët yi newi. Ma fexe di dox samay jéego, di dox di dox ba président recevoir ko.
Moom Benoît.
Defal ko. Ma compal ko am lu mu ko dig.
Compal na ko.
Bien sûr, waaw, non, dama la wax rek, c'est-à-dire que maanaam ñaar ñi nga xam ne ñoom laa gën a sonn ci ñoom pour Macky Sall taxawu leen. Ñoom la sant pour ñu dàq ma.
Waaw, loolu nag c'est cynique, mais ça nag c'est quand même un peu cynique nag.
Loolu moom métti na ma trop. Loolu kay bu yemoon ci cynisme bu sax baax. Loolu du yëfu ci, waaye nag du yàq dara sama diggante ak ñoom. Dama jàpp ne moom moo taxawul na waroon taxawee. Parce que ñoom dañ koo déggal, moom moo leen war woon a digal loolu.
Mais quand même foo ko tamit ne grand Abdou Mbow ak sama grand Benoît, ñoom tamit waroon nañoo bañ nag, ndax kenn ku ne nag wax dëgg fa Yàlla ak foo jaar ak nit nag. Tey jii mu njaga bu ñëwoon ne ma dàqal ma de ba maa xam ne dañu xuloo sax, dinaa xaw hésité.
Xam nga nit ki moom boo ko bëggee noppal, bu ko xoolee sa jëmm. Xoolee ko rek jëmmam. Man de personnellement, bu fekkoonte ne ñoom ñaar ñooñu kenn lañ ma ci wowoon ne ma dàq ko, du ma ko dàq. Danaa fexe ba la mu bëgg, la Macky Sall bëgg ci ñoom mu am ko. Waaye du ma ko dàq. Damaa créer mouvement mu dàq ma. Alors que tey jii lu ëpp 100 mouvement mi ngi ci parti bi.
Waaw, combien de mouvement ñoo?
Ëpp na 1000. C'est-à-dire lu tax moom mu sañ mu jàpp ne ñeneen ñi war nañoo am ay mouvement waaye man waruma am mouvement? C'est vrai. C'est-à-dire que ñenn ñi seeni mouvement mooy di ko xalamal. Man nag samay mouvement mooy taxawu Alliance pour la République ba mu nekk parti politique. Ba mu génn ci loxoom, parce que man li ma jàpp mooy parti askan militants yi ñoo ko moom. Man li ma fa yittewoo mooy ñu fexe ba dans les 557 communes yi ni ci réew mi, commune bu ne militant ya fa nekk ñu jël seen parti politique di tànnal seen bopp si ña leen di jiite. Ñu fexe ba bu dee élèves yi rek jëlaat seen parti di tànnal seen bopp ñi leen di jiite muy le maire, tànnal seen bopp ñi leen di jiite muy le COJER, tànnal seen bopp ñi leen di jiite ci jigéen ji ak ñi nga xam ne mooy enseignants yi ak arabisants yi. Parce que loolu mooy parti politique. Parti politique nit moomu ko. Ñi ko moom mooy militants yi. Militants yi nag fa ñu nekk dañ leen a war a may cër ñuy tànnal seen bopp seen i jigéen. Combat boobu nag, Macky Sall mere ma ci, Macky Sall bañ ma cee mere, dinaa ko mener jusqu'au bout.
Waaw, mais sa manko taxawu sunu APR boobu, yow kan ak kan a ci bokk?
Waaw, xam nga loolu du ma ci soreegul, parce que damay wax toujours ne maanaam kuy woyal, mu ne su la boole woyal meew ak di ko yëngal.
Waaw, déedéet, mënut a ne.
Xam nga ñun def nañu déclaration de principe bi. Ay junni junni nit jokkoo nañu ak ñun. Fan yi nu jëm fas nañu yéene installer parti ku mouvement bi dans les 557 communes du Sénégal. Commune bu ne daañu fa def une délégation communale de taxawu sunu APR. Délégation yi li ñetti liggéey lañ leen sant. Bu njëkk ba mooy ñu xalaat naka lañ war a defaraate Alliance pour la République. Beneen bi, ginnaaw ci mbirum commune la, ñu xalaat naka lañ war a préparer les élections locales yi ñu jublu. Ñett, ñu xalaat Sénégal fu mu jógee 1960 ba léegi ak naka lañ ko war a wàccale waajal à partir de 2024. Autrement dit, délégation yi en même temps day nekk barab boo xam ne dana permettre militants yi ñu waxtaan ci seen biir, mais dana permettre militants yi ñu mën a waxtaan ak citoyens yi, mën a permettre citoyens yi ñoom itam ñu wax seen xalaat ci réew mi ak ci parti bi. Loola bu soobee Yàlla dinañu def 557 délégations yi daañu ko def ci biir réew mi. Parce que nag am na leen lu ci rax nag loo xam ne dana bokk ci combat boo xam ne délégation yi daañu ko liggéey. Mooy expliquer militants yi ne leen débat sur nekk affaire troisième mandat, bu ko xel xalaat, bu ko kenn gént. Parce que ñun 2011 15 nit ci sénégalais dañoo tuur si dañu seen deret dafa tuuru. Ñu faatu.
Te la taxoon ñu faatu mooy bañ Ablaye Wade am troisième mandat. Xel warul xalaat maanaam 8 ans après ñuy wane nit ñi ne loolu Macky Sall war na ko mën a sañ. Kooku moom bokk na ci xeex boo xam ne dañ ko ciy dolli. Kon entre autres, dinañu xeex ci biir délégation yooyu le troisième mandat. Dinañu xeex ba parti bi del nekk parti politique, maanaam ñu delloo ko militants yi. Dinañu xeex ba maanaam as population yi, maanaam ñu mën a dajeeg ñoom, waxtaan ak ñoom pour mën a jël seen bopp en charge. Parce que ñun li ñu fas yéene mooy élection locale yi ñu jublu dañ ciy bokk. Nañ cey bokkee nag du bokk ni parti politique yi di bokk ci élection. Mooy lan? Ñun li ñu bëgg a def mooy appel à candidature. Maanaam bu dee juróomi conseil lay doon, ñett yi appel à candidature. Ñu bëgg ñu génne ci quartier yi, génne ci village yi, génne ci imam yi, génne ci commerçant yi, génne ci artisan yi extra. Benn loolu mooy benn bi ci des. Ñaar yi ci des, maanaam ñu fexe ba ñi bokk ci parti bi te bëgg a ànd ak ñun daañu ànd ak ñun, waaye ñeneen ñu bokk ci yeneen parti te bëgg a ànd ak ñun aussi daañu leen ci boole. Bu ko defee, li ñu bëgg mooy conseil municipaux yi ñu jublu mu nekk yoo xam ne dañuy maanaam ña fay ñëw, quartier yi ñoo leen fay yebal, maanaam ak catégorie socio professionnelle, maanaam jàngalekat yi, commerçant yi, artisan yi, imam yi, bàjjenu gox yi, délégué de quartier yi ñoo leen fay yebal. Bu ko defee ñu nekkal leen fa ba ñoom itam ñu leen surveiller ndax liggéey bi ñu leen sant ñun. Parce que nag boo xoolee Sénégal 1960 ba léegi, conseil municipaux yi ak conseil département ak conseil régionaux yi, parti politique yi ñoo ko ŋànk. Ñun nag bokk na ci li ñu bëgg a dindi ci réew mi muy delloo baat bi askan wi pour mu nekk vraie démocratie locale, population yore seen bopp.